Fii ci Yoff, Ablaye, démb nemmeeku nañ fi rek ñaari événement yoo xamante ni nii amoon na fii ci Yoff. Benn bi nekkoon fii ci place Mamadou Diop, ci congrès bi nga xamante ni Ami Amel Top doon na ko def ngir noté ci boppam. Te mu nekk wax dëgg Yàlla loo xamante ni selon les images yi ñu gis, nekk na ni kat réussite am na ci mbir mi, muy jigéen boo xamante ni am na ay ambition yoo xamante ni mu ngi ci kanamam ci wàllu politique bu Sénégal, rawatina fii ci Yoff. Mu nekk loolu, mu nekkoon détail boo xamante ni démb foofu noonu ci place Mamadou Diop la woon.
Ndiaga, yaa yeey sax ne congrès, mais assemblée.
Assemblée générale mu ngoog, waaw.
Xam ne sax mu ngi wax ne ci congrès la jëm. Mooy li ma wax rek, elle a maanaam elle a réussi le pari de la mobilisation, parce que maa ngi koy tooñ sax di ko xamal ne ko yow bàyyiwoo fenn ba ci may gay sax da nga fay dugg. Donc tey ci ki nga xamante ne nii moom toog na wax, du ñun lu ñu ko waxal. Wax ne man ci xéewal bi ma Yàlla xéewale, ma di ko ñaq, di ko liggéey, muy sama salaire bi may am par weer, moom laay bokk ak ñi ko yaakaar ci man. Parfois nag mu metti, bëgg lépp Yàlla def ko, loolu Yàlla sax amu ko. Mais tey yéene ba muy demee tey amaana ba moom moo tax tey fu mu woote nit ñi ñëw wuy si ko. Mu doonoon bés boo xamante ne nii vraiment histoire Yoff war na ko mën a noter. Ci jigéen bu jàmbaare, jigéen bu am ay ambition boo xamante ne am na fu mu teg bëtam. Maanaam vision bi mu am en tant que jigéen dinañu may courage ne ëllëg ak si biir tey Yoff amoon na maire bu jigéen. Am nañ yaakaar ne tamit peut-être ak si dynamique bi mu nekk nii di ci dox, Yàlla xam na ne bu ci jugulee wala teggewu si tànkam, amul dara lu ko dévier, mën na atteindre ay objectif am. Ñu koy féliciter bu baax ci bés bi nga xamante ne nii amoon na démb fële ca palaasu Mamadou.
Muy bis ba mu te waaw, mu ngo muy assemblée générale, autant pour moi ci congrès bi moo muy li nga xamante ne moo di assemblée générale bi nga xamante ni nii moom def na muy Cap sur l'avenir, nga xamante ni ñu ngi doon def seen assemblée générale. Mais tey jii yow ak yow li nga gis démb foofu noonu ci place Mamadou Diop, est-ce que tey jii nii yow jàpp nga ni Ami dina bootu ci ginnaaw nit pour élection maire yi?
Waaw, xam nga.
Parce que boo ko nattee, boo ko bu fekkee natt ko ci mbooloo la rek wala natt ko ci ay ambition politique am yi nga xamante ni am na ko. Est-ce que tey jii nii li ñuy gëmloo nit ñi ni day bootu ji ci ginnaaw nit, est-ce que yow di nga am les mêmes idées que ni Ami Top nii day bootu ci ginnaaw nit ci élection maire yi?
Waaw, xam nga politique vision la. Nee naa chaque jour politique du animosité. Tey li lay may njaga tey nga mën a wax lu baax ci Ami Top. Moom moo lay xamal ne politique du animosité.
Déedéet.
Même bu ngeen bokkuli pas-pas. Maanaam nit buy dox aw ci yoon bu baax, encouragé ko ndax mu woy si. Ndax am na ku nekk ci yoon boo xamante ne safaan la, te boo sañoon mu jaar ci yoon. Man li may wax ci politique, comme li may wax, bi mu ci duggee yàggul, mais duggewuma ci ak fugg, duggewuma ci ak dara, mu si duggee ak vision. Te ku si nekk tey dañ lay nangul li Yàlla def ci yow. Beneen bi si des, yaa ngi koy wax nga ne ndax Ami Top dina bootu ci ginnaaw keneen. Man ci li ma gëm ak ci li ma gis, mooy que ne tey ki jóge ci ku jóge ci ginnaaw nit, créer sa mouvement, jóge sa mouvement di créer sa parti politique, am na foo teg sa bët. Waaye itam mooy li may wax chaque jour, fii ku fi ñemee dañ Dañ la déy.
Dañ laa déy.
Te tey ku si nekk rek xam nga ki la mën, wala tey xam nga ki nga tollool dayoo. Ñaar ñu mën a ànd rek ñooy ànd. Tey jii moom en personne bu demoon tey ba gis ne am na ku ko doy, koo xamante ne nii ñoom ñaar seeni bëgg-bëgg méngoo na, te tey bu ñu demoon ci ak féewaloo, amaana ba ñoom ñaar ñëpp la ñu bëgg a dund duñu ko am. Bu dee ñoom la gën ci ñoom, moom mooy ñu coaliser. Mën na coaliser. Moom aussi gëm-gëm bi ñu am te moom mu am ko mooy que ni moom mën na demal boppam sur tous les plans. Donc li si ëpp solo rek moom mooy tey décision bi ci moom lay des ak ñi nga xamante ni mooy staff bi mu ciy liggéeyal. Le reste nag, l'avenir nous le dira. Te Yoff dëkk la boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla, gars yi dañ naan neex na jiite mais neexul jiite, mais ku gëm sa bopp, am courage te itam am bëgg-bëgg bi, te gis nañ ko ci moom, loolu war na mën a nekk.
C'est ça, c'est ça.